Ñoo fekk jullit bokk ak moom bureau, ñu gis personnalité, gis njub ak dëggu ci jullit bi ba def ko xarit. Ñu xam ne jullit boobu lislaam a ko jubal, ñu dugg ci lislaam. Seydina Usmaan xamut rasulillahi, yonent Yàlla Muhammad woowut ko ci lislaam de. Moom ak Ababacar ñoo doon commerçant. Mu xam mbaax ak njub gu ci Babacar. Babacar na ko am na ko Yàlla yónni, mu ne ko gëm nga ko, mu ne waaw, mu ne man it gëm na. Sëriñ Baara Mbàkke mii ma bëgg a waxtaanee tey, nga xam ne suba la màggalam gi, man xaw ma ko woon. Ndax ñun ñi xamut Yàlla, xamuñ àddina, xamuñ nitu Yàlla, ñaar rek lañuy xam: ku nit ñi di tudd ak ku am bayre. Kër diine boo dem, ña ci gën a siiw rek leen xam. Xam gi ñu leen di xam dafay dépendre ci nit ñi niñ leen di tuddee, waaye dépendrul ci wilaaya yi ak xam-xam yi. Waaye Yàlla di def, jamono di dem di dem di dem ba ma xam ku tudd Sëriñ Bachir Mbàkke, ñu koy wax Sëriñ Bachiru Xaadim Awa Ba. Bi ma xamante ak moom, ma jàppee ko rek benn sëtu Sëriñ Touba, waaye bim jëflante ak man, ma xam ne kii ku bokk ci Sëriñ Touba la, ndax jëflante bi dafa rafet, dafa sell, dafa tegu ci dëgg ba nga xam ne loolu daf ma xemem loo. Ma ne ko yow, man damay dégg Mbàkke Mbàkke sëti Sëriñ Touba, noo bokkee ak Sëriñ Touba? Mu ne ma ñun waa kër Sëriñ Baara leen. Ma intéressé wu nag, ndax man Sëriñ Saliou rek laa xamoon ak Sëñ Fàllu. Ndax boo génnee murit gi, ñaar ñi ëpp bayre ñu leen di tudd mooy Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou moo fi mujj, Sëñ Fàllu bayre bi àdduna yëpp xam neen ko. Comme boo demee Tiwaawan, Maam Alaaji Abdou Aziz da baax la nit ñi gën a xam, ñeseen yi bàyyi leen ci gën a xam. Loolu Yàlla daf koy def ci kër. Ma intéressé wu ci Sëriñ Baara, mbiram di yéeme lool nag. Sëriñ Bachir Xaadim Awa boobu, jëflante yu kawe yu rafet yi muy jëflante ak man dafa yokk ci man. Yàlla defal ma ndimbal, ca laa jaare am cofeel ci Sëriñ Baara. Ma xam ne nag sopp ko te muy dëgg sa xol bi texe la. Ah, toog naa fii ci Amérique, jamono bi nga xamee ne man ci waa kër Baay Ñas laa bokk, ma dem seeti imam bi, ay doomi Alaaji Ibrahima Ñas, doomi maam Alaaji Mod Seynabu mi bokk ak baay benn baay, defuma leen dara, waxuma leen dara, ak lu ma bon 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 lu baaxama yóbbu woon Medina Baay. Ndax kuy wër àddina du dem Medina, tàng na, xat na, ndox ma mu ngi ca mbedd ya, waaye bëgg baay képp ñu fa yóbbu. Ñoom ñu bokk ci kër gi, respecté wuñ dëkkab Baay Ñas bi, respecté wuñu imaamu Medina Baay ba ma jëm muy imaam Cheikh. Ñu jàpp ma bunti këram, dóor ba ma bëgg a dee, yeew, filmer, tasaare ci àddina. Ñenn ci ñeseen yi ne kii dafa ala ko, dafa torox, te defuma leen dara, te ma bokk bokkulu ci baay ngir bëgg a bokk, bëgguma ku dul baay. Ñu defee ma lii ci dëkkab Baay Ñas bi. Jëf jooju du rafet ba àdduna tukki. Te anam bi mu gën a méttee, fa mu gën a méttee laa koy waxee. Kum neex na nga reetaan ko, waaye wallahi kum doon yow doo ree sa bopp.
Kum doon sa doom it doo ko ree, waaye ku jurut mën na ñàkk a yërëm. Jamono bi loolu di xew, Sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba bi am teranga bu ma defal. Ñuy dem di dem ba ma am jabar man. Mu am ñuy woote woo taalibe Baay Ñas ak muqaddamu Baay ak ay sëtu Baay Ñas di woo suma jabar di ko doxaan ba tas suma sëy man. Suma jabar ji Xaja Sala Kebe la tudd. Ki ko doon woo Xalil Baay la, Maxtaar moo ko jur, Baay Ñas a ko jur. Ak yenn ci taalibe Seex Maamun Eesa Jóob. Li may wax dafa am tur, dama xam li may wax, dama ko dund. Ñu tas suma sëy. Ñu ne man dama alaku, damay torox, damay yàqu. Na ma suma jabar bàyyi. Amaatuma jabar. Ba ma gis ku ma bëgg. Mbokkam yi bu ñuy ñëw naan sekka c'est-à-dire rek ma ne leen ku ma bañ balaa ngay pare bañ naa la na doy. Sëriñ Baara mii màggalam gi di suba, sëtam bi tudd Cheikh Bachir Khadim Awa Ba, ma gis ku ma bëgg. Ne ko sëriñ bi man dama am ku ma bëgg, mu ngi Amérique, mbokkam yi waa Guinée leen. Mu ne ma man may jël avion demal suma bopp takkal la ko. Ndax li nit ñi di gis ci yow ak li may gis ci yow du benn, ku Yàlla bind gënut la. Yebal waa kër Sëriñ Touba bi nekk Guinée Conakry ne kii ci njaboot gi la, ndax képp ku bëgg Yàlla njabootu Sëriñ Touba la. Sëriñ Basir Xaadim Awa bi bii moo dem yónni waa kër Sëriñ Touba, daara Sëriñ Touba ba nekk Guinée Conakry, ñu dem ñaanali ma jabar man Cheikh Ahmed Cissé. Bi nga xamee ne fa ma bokk dóor neen ma, xotti suma yére, poñe ma, filmer, génnee, tas suma sëy. Billaahi wallaahi tallaahi, li may wax dëgg la. Ba fii ma toog Baye Niass laa bëgg. Ba fii ma toog man Cheikh Ahmed Baye laa bëgg. Waaye nag li may wax lu am la. Wax ji bu la. Wax ji bu la. Wax ji bu bi mu amee kilifa Medina yëpp a ngi toog, déggu leen ku ci wax. Dama koy wax ba xëy génn àddina. Ndax nettali mënta ñaaw bu jëf rafetee. Nettali bu ñaawee rek jëf a ñaaw. Fi ma bokk man bañ ma defee lii, ay kilifa ne bu ma ñëwati seen kër, ñii di bloqué ka supprimer suma numéro. Sëriñ Moustapha Lakaram moo ma njëkk a jàppale. Moo tax su may teg mbirum Sëriñ Touba nit ñi naan noo day dóor, ma ne xamu leen. Man waruma daraay àddina ci lenn feneen lu may suma xelam bopp. Waaye Sëriñ Touba daf ma yàgg dimbale, yàgg ma taxawu. Di ma dimbale nag ci jamono yoo xam ne aw ma ndimbal man. Di ma dimbale ci jamono ji nga xam ne dama soxla ku ma dimbale man. Sëriñ Bachiru Xaadim Awa Ba moo yónni daayira Sëriñ Touba ba nekk Guinée Conakry, kër Sëriñ Touba, def délégation ay otoy oto, bañ may woo pour ma yónnee paas jotuñ ma, mu ne bu leen ko woo, moom moo yónnee 500 000, muy xaw ma ñaata million Guinée, ne bu ko borom déggee jox leen, waaye déggut ko maa ngi fi. Nii la ma taxawoo. Taxawu bii aw ma ko ci doomi Baay Ñas, aw ma ko ci sëti Baay Ñas, aw ma ko ci benn muqaddami Baay ci àddina, waaye am naa ko ci Sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba mii sëti Sëriñ Baara mi ñuy màggal suba. Man kon màggalu Sëriñ Baara bu jotee màggaluma du ma gor. Ma toog ci àddina ñuy màggal Sëriñ Baara, man màggaluma du ma gor. Malick Cissé suma baay, Mamad Xojaay baayam jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin, doomu gor piir. Buñ doon bérëngu ma bérëngu, buñ doon yuuxu ma yuuxu. Man lii la ma Sëriñ Baara defal, jaaree ko ci sëtam bu baax bii.
Waxuma fi lenn lu amul seede. Waxuma lenn teg ko ci man la neex. Lépp ay fee la. Man Sëriñ Touba musuma dóor. Sëriñ Touba musuma yàqal, musuma xas. Su fekkee ne man gor laa, tijaan laa, dama nekk taalibeb Cheikh Omar Touré, damay am reconnaissance. Wa man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. Man jërëjëfe Sëriñ Touba daf ma war ci suma dund. Te bu yowmal xiyaam jotee ñëpp taxaw danaa wax jërëjëfe Sëriñ Touba. Ndax nga juddu ci kër jut, man dama juddu ci tarixa, man alalu tarixa. Ñu toroxal ma, duma ma, filma ma, sànni ne dama ala ko baaxuma, Sëriñ Touba for. Defar, dimbale, taxaw. Ñu tas sa sëy, Sëriñ Touba may la jabar. Ba pare nag na la nekkal tijaan te doxal, yàlla benn képp la. Te man Ahmadou Bamba maay xayru xal, maay xayrul xadiimi, man Sëriñ Touba daf ma ko wan. Daf ma wan ne kuy liggéeyal yàlla moo la mën, man Sëriñ Touba ma ko wan. Waa bu la mënutit moo mën ci man. Bu la gënutit moo gën ci man, bu la rawutit moo raw ci man. Ndax fi ma soxlaa ndimbal, soxla ku ma taxaw la ma dimbali, taxawuma. Saa yoo maree ndox ku la may nga naan mooy sa sowetaas. Lii moo waral jotaay bii. Maa ngi leen di ndokkeel nag yéen waa kër Sëriñ Bara. Wax ji may wax ci suma xol la jóge. Waa kër Sëriñ Bara yépp bu ñu dajale woon bañ ma wàññiwu ma dara. Waxuma lenn pour neexal leen itamit nag. Damay wax dëgg te yàlla tax, di wax li ma dund te yàlla képp tax. Ki la xañ jabar tas na sa kër, ki la may jabar sampal na la kër. Bi jamono méttee ba métti, dama tëdd ba guddi ma gént Sëriñ Moustapha Lakaram mi ngi dund. Mu di ma wan sirru ci alxuraan, ma yeewu muy 4 heures dàngam, ma woo ko téléphone ci guddi gi mu jël. Ma ne ko lii ak lii ak lii laa gént, aaye ba ma gént mu wax ma ko, na ma Sëriñ Tuubaa nee na nangam ak nangam. Keroog laa am jàmm ba tey. Soxna Baali Muntaxa buggut ku koy wax, waaye lam may dimbale ci suma dara di ma taxaw ci suma bopp, yàlla képp a ko xam. Sëriñ Basiiru Baara, Sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba du yëkkati alal jox ma de, waaye dara jaam, martabaam, maqaamaam, lam ma ca may mu ëpp milliard. Muy ànd bu sincère nag. Man Cheikh Ahmed Cissé, su ma dundee ak su ma deeyee damay sax ci jërëjëfe Sëriñ Touba. Te buñ demee yomal xiyam, xaw ma yomal xiyam nu muy demee, xaw ma règlement bi de, waaye man bu ma ko yàlla mayee bokk na ca la ma foog ne njëkk yoreel naa ko suma bopp mooy wax jërëjëfe Sëriñ Touba. Man loolooy dëgg ci man.
Lay dégg bu baax.
Bismillah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi na nga.
Ñu ngi ni, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi jàmm? Ana waa Amérique?
Amérique ñu ngi nii rek, ñu ngi ci jàmm.
Mbaa ñëpp ngi ci jàmm?
Ñëpp nga ci jàmm. Tey dama bëgg a waxtaanee benn góor ci góor yàlla yi, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim radiallahu anhuma.
Ma bëgg nag ñu am ci waxtaan, waaye balaa loolu ma wan nit ñi ne ki nekk ci ligne bi mu ngi tudd Cheikh Bachir Mbacke, ñu koy wax Cheikh Bachir Khadim Awa Ba, di sët ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara, di borom xam-xam, di borom may, di borom teranga.
Macha Allah.
Cheikh Mouhamad Bachir, Cheikh Mouhamad Lamine Bara fan la juddoo ak nan la juddoo?
Waaw, Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay ziara.
Ñu ngi la koy delloo Mbacke.
Di rafetlu lii nga def.
Jërëjëf.
Xam nga lii mooy yëfi jullit. Lii mooy yëfi nit ku baax.
Dëgg la.
Ndax boo bokkee ci kër Maulana Cheikh Ibrahim
Radiyallahu anhu.
bisu radiyallahu taala anhu, bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jot, ñu ni suba la nga jël émission spéciale di ko def ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Loolu man dama koy rafetlu, dama ciy kontaan.
Jërëjëf.
Jullit ñi nii lañ war di, jullit ñi nii lañ war di jëfe, nii lañ war di waxe, nii lañ war di doxale ci wàllu luy dundal ak mbokk ak lu koy defal ak lu koy rafetal. Lii nag ma rafetlu ko lool Cheikh bi,
Jërëjëf.
ma rafetlu ko bég ci kontaan, ma rafetlu ko bég ci kontaan lool.
Jërëjëf.
Xam naa ne nag waxtaan ak yow dana xaw a jafe, ndax bi may wax ak yow nii rek la ay mbokk dugg ci ay xarit, ay soppe yoo xam ne màggal gi moo leen tax a jóg. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag mi ngi ganee àdduna fii Serigne Touba tëdd tey, fii Serigne Touba tëdd tey moo doon nekk soxna Aminata Lo. Foofu la ganee àdduna.
Maanaam rawdu Serigne Touba bi, rawdu Serigne Touba bi
Mu bokk ak waajur fii Serigne Touba tëdd tey moo doon nekk soxna Aminata Lo. Menn moom ci doomi Serigne Touba yu góor yi moo ci gane àdduna. Bu dee jigéen ak soxna Kunta mi bokk Cheikh Mamadou Fadel, soxna Awa Boussa, ñoom ñaar ñoo fi gane àddina.
Maanaam ci mboolem doomi Serigne Touba ñaara juddoo Touba.
Keroog bi waaw, muy moom ci góor, ci jigéen soxna Marema Kunta.
Soxna Marima Kunte ak Serigne Fallou bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey baay. Soxna Marema Kunta moomu mooy tofal Serigne Fallou. Serigne Bara nag bi mu ganee àdduna, bi mu xëyee suba Serigne Touba dafa woolu mag ñi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk, Serigne Massamba Diop Sam, Serigne Ibra Sarr Njaañ, Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ni leen ataytu haza qad ataakum bi kaffati matalibikum.
Laa ilaha illallah.
Gan gi ñëw biig li ngeen doon sàkku andil na leen ko. Dal leen di seexal kenn ku ci ne mu laaj la li nga bëgg. Mën naa cee tudd rek ñaar. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko laajee loo bëgg, dane ko ma gën di la gën a bëgg. Te ku ne xam na ne al mar'u ma'a man ahabba. Keroog bi sàmm bi ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko mataa taqumu saa, kañ la saa di taxaw? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane ko kañ la saa ab sàmm bu nekk ci àll bi dox, luy yoonam ci saa taxaw? Mu ni ko bëgg la ak sopp la. Sunu borom yónni Jibril ni ko demal wax sama jaam boobu, xamal ko ni ko almaru ma'a man ahabba, nit ki nga sopp rek ngay dëkkal ëllëg yowmal xiyaam.
Dëgg la.
Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la tontu Serigne Touba ni ko gën di la gën a bëgg. Mu laaj sëñ Daam Abdourahmane Lo, mu ne ko dama bëgg bépp murid bu sukk jébbalu yaramam araamal sawara. Serigne Touba ne ko nangul nañ la ko, waaye benn sart lañ la ciy tegal, mooy ngay naafila alquran di ko def ñaari rakk. Rakk bu njëkk bi day jàng Fatiha ba mu jeex, mu tàmbale alif lam mim zalikal kitaabu ba wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan ci suuratu kahfi. Deuxième rakk bi mu jàng Fatiha, kaaha yaa ayn zikru rahmat rabbika abdu Zakariya isnaada rabbahu nidaan xafiyan ba bindal jinnati wa naas, muy ñaari rakka. Mu saxoo noonu ba ni mu fi jógee. Màggal googu nga wax nag, tey maa ngi nii ci Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Ñooñu sëriñ bi woolu woon, Cheikh Adama Gueye ci la bokk. Te yoonu murit fii la sasoo ci Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Momar Anta Sali moo nekkoon Mbàkke Kajoor, sëriñ bi nekkoon fi ci daara ji di ko fi jàppale.
Allahu akbar.
Momor Anta Sali jóge fi, sëriñ bi continué yor daara ji di fa jàngale, jàngale xam-xam, di jàngale alquran. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni ko saafahani rasulillahi Bi xawli rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Yonent bi tuñoon teeg moom ni ko yow dey sa borom nee na bis ni ko tey bul yemati ci jàngale, bul yemati ci jàngale xam-xam kese. Rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Yaral sa njaboot ci himma. Al himma nag boo demee ci tasawuf, boo demee ci tasawuf al himma mooy at tarbiyatu ruuxiya.
Dëgg la.
Mu ne ko bis ni ko tey njàngale mi de ci boole tarbiyatu ruux. Bi Sëriñ Tuubaa xëyee wax ko woo mag ñi dajale leen wax leen ko, am nañu toog am nañu dem. Am na ñoo xam ne dañu ko ñun ko jàng xam-xam moo ñu fi indi woon, waaye lii nga ñu wax masuñu koo dégg. Comme nag jàng xam-xam moo ñu fi indi woon te am na leneen lu ci rax lu bokk toog loolu bàyyil ñu dem.
Dëgg la.
Ñooña am mag ñoo xam ne dem nañ, am nañu toog. Ña toogoon Cheikh Adama Gueye ci la bokk. Cheikh Adama Gueye moomu ca la bokk, sëñ Massamba Diop Sam ca la bokk, sëñ Ibra Sarr Njaañ ca la bokk ak yeneen i mag ca ña toogoon. Bi sëñ Baara gane àdduna ci 1891, Sëriñ Touba fekk na lu jiitu loolu ca Mbàkke Kajoor, am nañu mu yey woon, am ñu toogoon ngir defar seen ngir lañ bëggoon seen diggante ak seen borom. Jàng xam-xam rek mën leen ko may, jàng Alxuraan mën leen ko may. Ndax dañuy wax ni ittibaahu xaqi cheikh al murabbi ansabu min xaqi al walid, li anna cheikh al murabbi yurabbi arruha wa yuraqi ila llahi fala budda min duxuli janna. Sëriñ bu matub sëriñ day defar ruuxu jaam bi ba mu sell, mu yéegal ko yëkkati ko ci boromam. Ña toogoon Sëriñ Touba defal leen loolu. Ña toogoon nag keroog bi sëñ Baara gane àdduna, ña ca Sëriñ Touba woolu ca Touba wàcce leen, am na ña toogoon ca Mbàkke Kajoor, ñooñu ci lañ bokk. Tey jii mooy màggal gi. Kon Cheikh Mamadou Lamine mi ngi gane àdduna. Bi mu ganee àdduna nag Sëriñ Touba ko tudde ko Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba pare daal ni Muhammadul Mustafa jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammadul Fadil jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Muhammadul Lamine dénk naa ko Alxuraan. Moo tax bu demee ba ci biir da nga gis ni Sëriñ Baara ci wàllu Alxuraan yëpp ci woon ak kenn ku Yàlla bind. Wax na ni awrastani alqur'ana antal waarisu xifsan wa fahman fawqa kulli xaaris. Sama borom moo ma donduloo Alxuraan. La ko Sëriñ Tuubaa faboon ba mu ko tuddee tufli ci nopp bi Muhammad Rasulullah, ba pare ñaan ci bopp bi ni dénk naa ko Alxuraan. Loolu moo waral mu wax ni Yàlla donduloo na ma Alxuraan. Te boo demee ci Alxuraan ci suuratul Ali Imran, Yàlla day wax ne wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah wa raasikhuna fil ilmi. Alxuraan dafa am ñoo xam ni ñoom la ko Yàlla jagle dégg ko ak xam ko, ñoom rek la ko Yàlla jagle, te Cheikh Mamadou Lamine Bara ci loolu la bokk. Bi mu gënee àdduna, bi mu tollee ci war a dal, ci la fi sëriñ bu jógee def ci yoon géej gi jox ko Maam Thierno. Maam Thierno jàngal ko, def ci moom xam-xam. Làmmiñ woowu nga xam ni dégg nga mu demoon ba nga xam ni waxam dafa xawoon na leerul woon, la ko waraloon du woon dara lu dul feebar bu daloon ci kawam. Maam Thierno ñaan ni feebar bii day bu fekkee nar naa yóbbu ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi kenn ci ñii ma yor, Yàlla na dal ci sama doom wala mu dal ci man wala mu dal ci sama ndey Ibra kii soxna Fatou Issa Diop. Kon donc loolu mooy ala xawu ngonek Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci saayam. Yàlla dogal it mu nekkoon jëmm joo xam ni ku teeloon a mokkal alxuraan la, teel koo dégg, ku nekkoon tamit ku teel a bari xam-xam. Bokk na ci ñi nga xam ne ci doomi Serigne Touba yi li mu bind kenn bind ko, moo ci ëppale lu mu bind. Boo demee ci biir xam-xamam nag da nga fa gis ni mbindam ak mbindam dafa xaw a niroog mbindam Serigne Touba. Ndax boo xoolee ni Serigne Touba di wooyee arud bi, ni muy leere, bayaan bi, luxa bi, lépp ni muy tegee ci yoon, boo demee ci Cheikh Mouhamadou Lamine da nga fay fekk loola. Moo tax Cheikh Moussa Ka di wooye di wax naan day woy kat day woy te jàngul woon arab te man da xam du ca suux, moo mën a warab, moo mën a arab te mën wolof jombal na moo leen xarnu bi. Kon loolu li muy tegtale rek mooy li mu doon way di ko génne ci xam-xam ci luxa. Maam Cerno mi nga xam ni Ibra Faati radiyallahu anhu, yàlla nañ ko Yàlla doon yërma, radiyallahu anhu wax laay wax, moom wax na ni li mu dégg sëñ Baara di koy loolu jàngalu ko ko. Kon sëriñ Baara boo demee ba ci biir ay woyam da nga dégg mu ne hadaytani yaa hadiyan allamtani saxaytani kasa safa rabbaytani allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqinin ada wa saka. Foofu dane hadaytani yaa hadiyan, yow Yàlla yaa ma jubal, allamtani yaa man xamal, saxaytani yaa man nandal kasa safa ci leer, ci kaasu leer. Daal di dellu wax foofu ni allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqinin aza wa shakka, yow sama borom yaa ma xamal ilmu ladunni. Ilmu ladunni nag boo delloo ci alxuraan da nga gis ni yonent Yàlla Moussa ci ulul asmi la bokk. Te ulul asmi mina rusul mooy wa izaa axadnaa mina nabiyyiina miisaaqahum wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Moussa, ñoo ñooy ulul asmi. Te ulul asmi yooyu yonent Yàlla Moussa ci la bokk. Boo leen jàngee mooy Moussa, Ibrahima, Isa, Nuh ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ulul asmi. Ulul asmi googu yonent Yàlla Moussa ci la bokk, te ilmu ladunni suñu borom nëbboon na ko ko. Boo demee ci dajem ba mook Seydina Xadir, Boo demee ci dajeem ba moog Seydina Xadir, boo demee ci dajeem ba moog Seydina Xadir, ba ko Yàlla ne fo, ba ko Yàlla ne demal ca Majmalul Bahrayn, boo fa demee da nga ko fekk fa wajada abdan ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Boo fa demee da nga fekk sama jaam boo xam ni dana la xamal ilmu ladunni. Te Moussa ci ulul azmi la bokk, te xamul woon xam-xam ilmu ladunni ndax Yàlla nëbboon na ko. Yonente Yàlla Seydina Xadir mi nga xam ni bokkul ci ulul azmi, ñii nee nañ yonente la, ñii nee nañ du yonente, mais li gën a fës gën a wér mooy du yonent. Waaye nag bokkoon na ci ñi nga xam ne Serigne Touba cité na ko, ndax wa bi saalihin wa bi xudarin wax na ko ci sinji bi. Boo ko jàngee dañ fa dégg Serigne Touba di ko tudd, kon Serigne Touba dugal na ko foofu ci gaa yu baax yi. Waaye keroog bi yonent Yàlla Moussa demee ànd ak Seydina Xadir, Seydina Xadir ci gàttal rek, parce que Serigne Nandite wax ji du mën a gudd, Serigne Nandite dama koy gàttal rek. Bi mu demee ci gàttal ba, biñ dañantee di dox di dox, yonent Yàlla Moussa, Seydina Xadir romb genn gaal goo xam ni ña ca nekk di rëbbu, ña ca nekk nekk ci kaw ndox mi. Wa amma safinatu fa kaana li masakina ya'maluna fil barri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum yaxusu kullu safinatin xasban. Ñi nekk ci biir gaal gi di rëbbu, am na buur boo xam ne ci biir ndox mi la nekk di def di wëndeelu, te kum dajanteer ci yoon wi day nangu sa gaal. Yonent Yàlla Seydina Xadir jël gaal gi xaw ko ko yàgg ko, daal di dox tuuti, gis xale buy dox ànd ak ay moroomam, mu tër ko rendi. Wa amal xulaamu, wa amal xulaam fa kaana, déedéet, wa amal xulaam fa kaana li masakini, wa amal xulaam fa kaana li xulaameen, déedéet, fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiyaa an yurhiqahumaa tughyaanan fa aradnaa an yubdilahumaa xayran minhu zakaatan wa aqraba ruhuman. Kooko la tax mu rendi ko mooy ay waajuram bu leen bàyyi woon ñu gudd fan, bu leen bàyyi woon ñu dund, la ay waajuram defoon ci lu baax lépp dana ko yàq. Moo tax Seydina Xadir daal koy rendi. Daal di romb benn miir boo xam ne tabax la, ñu denc fa xaalis bu bari, mu yëkkatiwaat miir bi tabaxaat ko. Mooy wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni yatiimayni fi madinati wa kaana tahtahu kanzun lahumaa wa kaana abuhumaa saalihan fa araada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa maa fa'altu an amri zaalika ta'wiilu maa lam tastati' alayhi sabran. Ba ca kaw nag maa lam tastati' la, waaye bii ci suuf maa lam tastati' la. Ñu ne ko lu tax nga fekk miir bi tabaxaat ko? Mu ni kii kat ay waajuram dañoo nekk ay waajur yu baax, te mu nekk gone ñu bàyyi ko fi coffre-fort boo xam ni bu ma protégé wul miir bi tabaxaat ko, buñ fi jaaree danañ ko jariñoo ko, te mbaaxuk seeni baay moo tax Yàlla fay leen ñii. Kon foofu li ñu ciy déggate mooy comme ñooñu ñoo mën a am loolu, ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne ci Cheikhul Khadim la bokk, te Serigne Touba ku ne xam na ni yemut ak kenn ci jëf lu baax, yemut ak kenn ci àgg ci yonante bi, yemut ak kenn ci liggéeyal yonante bi, yemut ak kenn ci dem ba àgg, ndax dallani Allahu ala Muhammadin, Yàlla moo ko tegtal yonante bi. Ba mu demee liggéeyal yonante bi ba dem ci am ci moom lu kenn amul, waxaadali Muhammadin li samadi, yonante bi jàppal loxoom delluwaat ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Comme ñee la seeni baay mën a dencal coffre-fort bu toll noonu, rawatina ak Serigne Touba ak njabootam ak waa këram. Cheikh Mamadou Lamine Bara nag nekkoon jëmm joo xam ne lim taalif ci ay téere, am na benn téere boo xam ne bi Serigne Touba wàccee bu liggéey la ko def, bu sraake ya arda Touba al yawma ni taala kullal bilaadi bi hada sayxi kullahu la. Am na ca fiir ba muy wax ni muy tagg Serigne Touba ni moom Seexul Xadim kan yuhibbu ahlu tuqa ahlul ulumi fala yujalu sayxa illa salatul fudala. Ni Serigne Touba bëggee woon xam-xam, moom la Cheikh Mamadou Lamine Bara di wax ne Serigne Touba daawul toogoog ñu dul ñu ragal Yàlla, daawul toogoog ñu dul borom ñu tedd di ko yi, daawul toogoog ñu dul ñi nga xamante ni seen di ko def ragal. Fii ma toog nii ci salle bi di waxtaan, am na koo xamante ni Serigne Modou Fadiama Niang mooy maamam. Serigne Modou Fadiama Niang moomu keroog bi Serigne Touba nekk ci biir géej gi, jëfandikoo na fa la keroog ca yonent Souleymane, yonent Yàlla Souleymane ba mu yónnee ca Balxiis, hudu hudu dem fa gis fa lu yéeme. Du ñëwee dal ni ko gis naa benn buur boo xam ni la ko wër ci mbooloo bari na, te gis naa ko mu nekk ci donkaasi goo xam ni jéggi na dayoo. Yonent Yàlla Moussa dajale ay soldaaram daal leen kan moom moo ko mën a andil ci yéen. Am ku jekki-jekki ne ko mën naa ko andi xam la an taquma min maqaamika, bala ngaa jóge sa place bi. Waaye ki nga xamante ni si ni mooy nitu Yàlla bu mag koo xam ni moo ne ko qabla an yartadda ilayka tarfuka, balaa sa feru bët wii di tegewaat ci sa beneen bët bi mën naa la ko andi. Keroog nag bi Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi nekk fa ak Samba Lawbe, Samba Lawbe jekki-jekki xiif ni dafa bëgg ceebu yàpp, te Samba Lawbe nekkoon ak Serigne Touba fii ci Jolof, ñëwoon Serigne Touba suufu Jolof mënuñu ko bokk, dama dem ba nekk foofu tubaab yi andi ko fa mu fekk fa Serigne Touba. Keroog Serigne Touba war na ko fu lu yéeme, ndax keroog ba mu bëggee ceebu yàpp bu weex fa saasa la Serigne Touba daal di Yor la am ci bopp yàpp bu sedd bu tàng jër a ñëw mu jox ko ni ko lekk ni Modou Fadiama Jang mooy def lu mel ni. Kon loolu ab sedd moo fi toog, kon muy dugaale ci loolu. Kon Cheikh Mamadou Lamine nekkoon jëmm joo xam ne ci wàllu xam-xam yemu ci woon ak kenn. Lim taalif ci téere 76 téere la, 76 téere taalif na Tibbul Fuad, wahabu li wahabu najli asdal qadi yàllaahu yàlla te ya rabbana muddalana bi maka bi mikaila rum rafa'tu bil wasilati al mujiri. Yaa ngi dégg Daaru Rahman al Watani busraaki ya arda Tuuba ya malikal biladi yowmal ahadi a safar dara fa weer yi di ko tëgge noonu. Boo demee ci biir mbindam da nga fa fekk ku bëggoon ak njabootam jub la, ak njabootam tege ci yoon, bëgg xam-xam.
Loolu daf may may ma laaj la, daf may ma laaj la.
Ndax Waaw.
Cheikh Mouhamad Lamine Bara mi nga xam ne 45 ans la dund.
Waaw.
Njabootu Serigne Touba gi yëpp baax, macha Allah. Man dama ne cabal banaana leen ka nga ñam ba saf. Lam saf ka nga ñamut loolu la saf, ñoom ñëpp a baax.
Waaw. Waaw. Xam nga Cheikh Mamadou Lamine Bara boo delluwaatee ci tasawuf lay dugg ak yow tuuti rek si Ahmed, ndax Cheikh Alioune Xawaas mi nga xam ne moo doon Seydou, moo doon sëriñu Cheikh Abdoul Wahab Sahrani.
Waaye Cheikh
Keroog bi mu ñëwee Cheikh Alioune Xawaas, Cheikh Abdoul Wahab Sahrani mi sëriñam ñëw fekk Cheikh Alioune Xawaas di julli ba toll ilaa fi Quraysh, moom Cheikh Abdoul Wahab Sahrani tàmbalee Baqara ba jeexal kaamil bi te Cheikh Alioune Xawaas jeexalul saaru li ilaa fi Quraysh. Foofu li ñuy jàngate mooy jamono Yàlla moo ko moom, moo koy téyel boppam. Cheikh Mamadou Lamine Bara nag boo xoolee liñ la wax ni moo ci ëpp lu mu bind ci ay téere, moo ci ëpp ay dëkk yum sanc, lim ci seexal ci njaboot bi mu fi jóge 1936, li mu fi bàyyi woon ci seex ku Sëñ Tuubaa bàyyi woo ko fi woon. Loolu li muy tegtale mooy dafa teeloon nekk jàmbaar, nekk teeloon nekk koo xam ni Serigne Touba da koo teeloon na bàyyi ak boppam. Waaye li mu ko doon bàyyi ak boppam yëpp la jiitu woon ci moom njëkk ci moom muy xam-xam Sëñ Tuubaa def na ko ci moom. La jiitu ci njëkk ci moom muy alxuraan Sëñ Tuubaa def na ko ci moom. La jiitu ci njëkk ci moom mooy teggin Serigne Touba def na ko ci moom. Loolu moo tax Yàlla dimbali woon ko. Am na benn nit Yàlla buy wax ne inna dunya bahrun amiqun wa qad ariqa fi unasun kasir faltakun safinatuka taqwallahi. Dafa am benn nit Yàlla bu wax ni adduna géej la goo xam ni xóotaayam ak lëndawaayam kenn xamul nu mu toll, waaye ñu baree bari ci doomu aadama yi lab nañ ci. La leen labloo mooy topp seen bakken ak ñàkk jëfandikoo siraatal mustaqima ak ñàkk ragal Yàlla. Mu wax ni nag faltakun na nga def yow safinatu ko sa gaal gi nga xam ne moom ngay dawal ci ndox mi muy ragal Yàlla. Moo tax Sëriñ Baara digal ak njabootam ni wasluk tariqal huda walam tamit abadan faltajali saadis taqwallahi saahima mi. Yow sama taalibe na nga def sa yóbbal muy ragal Yàlla, na nga def na nga sóobu ci yoonu jub te bul jàng te buy mooy Yàlla, na nga def sa yóbbul tamit muy ragal Yàlla. Boo demee ci alxuraan ci suuratu Baqara, ci jeexalukaayu isibu sa yaqulu, da nga dégg Yàlla di wax ne fa inna xayra saadi taqwa wattaquni yaa ulil albaabi. Na ngeen ragal Yàlla ndax ragal Yàlla mooy ngën ji yóbbulukaayu ëllëg. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Sëriñ nante na daf na dama am ay gan yu fi nekk, ma bëggoon ma bàyyi la nga continuer sa émission tuuti, bu ko defee bu gan ñi kii rek ma duggaat ñu dem ci àllaaxa relation bi mu amoon ak waa kër Serigne Touba yi, dale ko ci Cheikh Modou Moustapha, jaar ci sëñ Fallou, jaar ci sëñ Abdoulahi, ñëw ba ci Cheikh Mamadou Mourtala. Bu ko defee ñu daal di ñëw nag ci digganteem ak réew mi ak nan la ci daan doxe ak nan la daan jëflante ak ay taalibeem. Kon mu nga may ma tuuti rek ma jàmm sant ak ñoom après ma jël fan.
Macha Allah.
Mais en tout cas maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Ndax sa Serigne Cheikh Ibrahima Niass téere bi mu njëkk a taalif jël na ci bayitu Serigne Touba woo xam ne da ko caa dugal fi Serigne Touba di waxe ni fa tallu xad yablu amaama fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatal fata wa su al fahmi.
Radiyallahu anhu.
Mu ni sama yaramu ñuul wii ak sama karaw gu gàtt gi bu leen ko xool ba jàpp ni li ngeen di li ngeen li nit ña weex ña di xam Yàlla xamalu ma ko. Te Serigne Touba li ko Yàlla xamal raw na nit ñu weex ña, raw na ñu jiitu woon. Kon Cheikh bi maa ngi yemale foofu sama kaddu, bu dee kanamee tuuti nga dugalaan ma bu ko defee ñu àggale, dégg nga sëñ naan.
Incha Allah, macha Allah. Li ma bëgg a wax tey di ko waxtaan ci Sëriñ Baara Mbàkke daf ñuy yóbbu ci ne bi nga xamee ne juddu na, ndax Sëriñ Baara fi Sëriñ Tuuba tëdd tey moom foofu la juddu. Soxna Aminata Lo mu baax mi nga xam ne mooy way juróom wu jigéen, bërëbab Sëriñ Tuuba moo doon néegam.
Léegi fi Sëriñ Baara gane àddina fa la Sëriñ Touba tëdd ba tey jii. Loolu lan lay wone? Donn gi mu doon gi mu doon Sëriñ Touba daf ko judduwaale. Ndax fi kii sosoo fii la jóge, te waliyu Yàlla mbiram yépp mu nga fam tëdd, waaye waliyu Yàlla mbiram yépp mu nga fam juddoo. Ndax bi la Yàlla di programme di la def la nga doon pour nga mën a jëriñu, faaw mu def la tasarufaat ci jëmbi doomu adama nga juddu. Moo tax ñuy def mawlidu nabi. Keroog bi Sëriñ Baara juddoo radiyallahu anhu, Touba ci boppam moo dalal Sëriñ Baara. Touba, xam nga waliyu Yàlla den wax ñu ne buy juddu dafay mel ni rek boo nekkee xale di sànni, comme ñi sànni mbiskit ni ngeen di dawee di jël, noonu la suuf si di dawee di xaccoo naan kii man maa koy aw. Xam ngeen ne Màkka dara mayut leen ngëneel lu may rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Jérusalem dara taxul ñu màgg lu mooy yonent yi. Sëriñ Baara nag bi ko àdduna di xaccoo, Touba moo gañe woon élection bi Sëriñ Baara war a juddoo. Ci biir Touba mu juddoo fi Cheikh Ahmadou Bamba war a tëdd ba keroog bi ñuy dajeek Yàlla. Fan mooy Touba? Touba mooy palaas bi nga xam ne fa la Yàlla di barkelee. Touba maanaam Touba décret la. Boo bëggee Touba sa dundu barke, boo fay dem sa dundu barke. Xanaa xamoo am na ko dem Touba dundam barke demut, nit ñaa doon dem oto bi libre mu ne maa ngi demaale, waaye ba mu tegee tànkam Touba la gis yokkute ci boppam. Maanaam cosaanu barke mu nga Touba. Dem fa rek mën na barkeel sa ndigg ba loo jur mu barke.